Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi iksinil akdaara yàllaaw salfi baqaa bi li fiika yàllaaw. Bismillahi iksinil akdaara.
Màggal Poroxaan édition 2023 amal nañ ko niki démb yem ak 2 fan ci weeru février. Poroxaan nag ay fidèles murit ñoo fa nekkoon doon amal màggal gi, waaye jamono jile ñu ci doon dund ay jafe-jafe yu metti. Bi ci njëkk moo di ñàkkum ndox gi ni ñu ko daan dundee fii ci Poroxaan, dem ba sax ñu daan dem ci teen yi di rooti, robinet yi toq ndox génnuta. Askan wi di sàkku kilifa yi ñu gën a xoolaat màggal Poroxaan ndax ndox ci jaamu Yàlla bokk. Ñoom nag daanaka di ci ëpp ci ñoom dañ leen dund ay ñàkkum ndox. Beneen bi mooy téléphone, réseau téléphonique bi daanaka ni mu war a doxee doxee wu fu fii ci Poroxaan. Mu nekkoon ay jafe-jafe yu bëri yoo xamante ne askan wi doon nañ ko dund, te Poroxaan doon dëkk bu mag ba nga xamante ne daanaka dëkk yi ko wër yëpp ñoo fay ñëw. Mbooloo mi bu bëree ndox wala réseau téléphonique daanaka li ñu ko fay ñàkk dafa bëri lool. Te Poroxaan ku ko xam soriwul daray Gàmbi, ba tax na ñëpp a fay teew. Édition Màggal Poroxaan 2023, Mamadou Ba, Serigne Modou Niang pour Leral TV.
Ñëw fii ngir teewee màggal gi, di wax ne comme yàgg dañ koo teewee, xanaa man ba ma amee 5 ans ba tey chaque année musuma raté Porokhane ba nii nii. Kon ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di ñaanal suñu turandoo Soxna Jaara, Yàlla yokk ay leeram, tas ñu ci barkeem, ñu koy fekkee ay at yu bëree bëri, kenn bañ a manqué. Réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm ci barke bis bi. Kaamil liñ fi wàcceeg alxuraan dégg yëpp, Yàlla na ko suñu borom def ci réew mi ay jàmm, xéewal, sutura ak teraanga. Ñaan yi ñëpp Yàlla nañ ko bokk. Macha Allah, màggal gi neex na.
Mais depuis ngeen ñëwee Porokhane ba léegi, xam ne dëkk bi xat na, ndax sa yitte yi nga bëgg a dox yëpp matale nga ko ci jamono?
Non, mënaguñ ko matale parce que dëkk bi xat na te am na problème yu xew yu si yëpp, wàllu yoon yeeg yooyu, maanaam dëkk bi war nañ ko gën a mën a defaraat daal.
Ci ban côté?
Si wàllu côté transport beeg route yeeg yooyu yëpp war nañ ko mën a defaraat, ndax dëkk bi day màgg. Ndax boo xoolee Porokhane melu woon ni ñun ba ñuy nekk xale di ñëw, boobu Porokhane ay maire dong ñu fi daan ñëw. Boobu daawoo gis jeunes yi di ñëw Porokhane, mais léegi da ngay gis jeunes yi, étudiants yeeg élèves yeeg ñëpp dañuy ñëw Porokhane. Bu njëkk ba ay maire dong fi daan ñëw, mais léegi dafa yokk. Kon état war na si jàppaat wax surtout wàllu ndox mi, ndax dal yu bëri da ngay dem du am ndox, ñuy rooti ay ndox fu soree sori, te loolu tamit yenuwul maanaa lu toll ni dëkk Soxna Jaara. Luñ def Touba rek fii lañ ko war a njëkkee, ndax Soxna Jaara moo tax ñu am Serigne Touba. Maa ngi jégal bu baax nag, di sant Yàlla bu baax, di kontaan bu baax. Yàlla nañ ko fekkee at yu bëri bak Cheikhul Khadim.
Ngir barkeeloo ko jëm Touba wala nga jëm Dakar wala Thiès. Ñu ngi leen ak suñu yaay Faly, soxna si, maa ngi lay ziar.
Ngir amal kii.
Ñu ngi delloo siyaar. Waaw, li waral suñu rang bii nag, Soxna Jaaratu laahi rek, ñu ngi jóge ba Touba, nekk turandoo Soxna Jaara, ñëw màggal si fii si Poroxaan, waa ngir barkeelu ci ndoxum teen mi ak sàkku ngërëm. Di wax rek ñun ñëpp ñu roy ci Soxna Jaara rek, waaw.
Yow yaa ngi koy jéem a roy.
Waaw, ñu ngi koy roy, ñu ngi ciy góorgóorlu luñ man rek, waaw.
Ñu ngi koy jaajëfal bu baax soxna si, ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw, jërëjëf, ziar baax, ñu ngi fi.
Suba tey ñu ngi gis ngay rang, yan jafe-jafe nga am ci rang bi?
Jafe-jafe de amul solo parce que soxna si moo ñu ko jaral rek. Waaw, soxna si moo ñu ko jaral, moo tax jafe-jafe yi moom amul solo. Waaw, suñu yitte mooy ñëw rek ziare si, mooy suñu yitte.
Maa ngi jógee ba fan?
Maa ngi jógee ba Touba.
Jërëjëf.
Fii ci Porokhane, ci daanaka yëgg na ci cëppaandaw li, xanaa ñu am koo xam ne ñu ngi taxaw ak moom. Soxna si, ndax mën nañoo xam tur bi?
Soxna Diouf.
Soxna Diouf, foo bawoo?
Mbàkke Xewar.
Xewar.
Touba wa.
Touba. Ndax mën nga dellu si waatal ci màggal bi, lan moo tax nga ñëw màggal si?
Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi leen di ziar bu wér a wér, leen nuyu kenn ku nekk ci tur sa sant. Màggal gi dafa Sëñ Touba bu wér a wér a wér, delloo lépp ci moom rek, di ko wax Maam Jaar, di ko sante, ndax lii lépp moom la, moo waral Touba, moo waral lépp. Ñu ñaan Yàlla rek yàgg koo fekke ak aajo yuñ fi indi rek suñ borom faj ko ci barke Seydina Muhammad. Kontaan nañ bu wér a wér a wér.
Ndax bi nga ñëwee ba léegi amoo benn jafe-jafe ci biir dëkk bi?
Dëgg Yàlla am amoo benn jafe-jafe.
Jàmm ak salaam.
Sooba Yàlla.
Incha Allah, jërëjëf, jërëjëf. Ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu ak yéen ci Leral TV. Ñu ngi fii ci Porokhane, yegg nañ ci cëppaandalu màggalu Porokhane. Ngeen ne daanaka ay waxtu rek moo des mu jeex. Ba tey ñu ngi fii ci biir jumaa ji ànd ak suñu benn maam. Ndax maam, mën nañoo xam tur bi?
Jaara Gueye.
Maam Jaara Gueye.
Jaara Gueye.
Jaara Gueye. Waaw, kon kay soxna Jaara la rek.
Waaw.
Ndax mën nga dellu saa ci màggal gi?
Ah, Jaara Gueye. Ñoo ngi nuyu sëñ Mourtala, sëñ Mountakha, di ko siyaar, di nuyu sëñ Maam Seex Gay, di ko nuyu, di ko siyaar, di nuyu sama sang bu baax bi, sëriñ Maguette Gueye, maa ngi koy nuyu, di ko siyaar, ko sant, di sant Maam Jaara Buso, ndax lii lépp mooma, lii lépp Maam Jaara moo na ko may. Ab liggéeyam moo téye sàkket, téye xer. Yàlla nanu Yàlla taas ci barkeem, ñu yàgg ko màggal. Yéen itam ngeen yàgg a ñëw di ko jël. Man nag dama bëriwul lu may wax, waaye il faut la Maam Jaara ma wax ci, ndax Maam Jaara, wax dëgg Yàlla, lii lépp mu am Maam Jaara la. Kuy siyaarati rek Maam Jaara tax, Maam Jaara kaay la. Yéen itam wax dëgg Yàlla ñu ngi di sant, di leen gërëm, ndaxte fu ne yéen a nga fa, fu sëñ Bamba teew rek yéen itam yéen a nga fay teew. Ñoo ngi leen di leen siyaar.
Mais soxna yi soog a dugg ci néegu sëy ci jamono ji ñu toll nii ak soxna Jaara ni mu ko daan defee, ndax boo amee looy dolli ñi soog a dugg ci néegu sëy lu ñuy toppee?
Xanaa góorgóorlu rek, góorgóorlu rek, topp seen sëriñ, topp seen sëriñub sëriñ. Waaw, loolu rek laa leen di digal, di leen digal. Ah, man daal awma leen lu may wax, ndax sama xol dafa fees, munuma, awma ci leen lu may wax, sama xol dafa fees. Jërëjëf. Ci jàmm, nekk leen ci jàmm.
Jërë ngeen jëf mbokk.
بلا انقفال بفضل منك يا الله. رواك يا رافع الدارين مرتبتي بلا انقفال بفضل منك يا الله.